Moo tax Maam Abdu ne shahida, seede na, alkiraamu, nit ñi tedd ñi, lakum, di leen ñeel, bi anna zamaanukum, naka seen jamono, mooy jamono sëñ Mansour borom daara ji, maa fii nekk sa yaa Mansour min sana anin tukkee si nooneel. Inna al ibaada, naka jaami, taalafu, dajaloonan, wa taxaababu, ñi way soppante, lama ataytum, ba ngeen dikkee, maanaam ba ngeen dikkee lam si nam mooy ba nga dikkee yow sëñ Mansour, doona ma nukraani, si lu benn weddi. Inni naka man Alaaji Abdu araaka, gis naa la, mujaddidan, maanaam nga aji beesal diina ji, wa mushayyidan, nga aji yëkkati, arkaana ma, ponk laa xam ne in adamat, mabboon na, minal bunyaani, tukkee si tabax yi. Dumtum, sax leen, kamaarum naa, comme nekk la ñu sàkkoo, lakum, di leen ñeel, wa tarumuhu, maanaa wa tarumu, nga way ngeen way sàkkoo kawe kon. Wa tarumu, maanaa ngeen way sàkkoo kawe, min rabbina, tukkee suñu borom, sil izzi, Yàlla mooy borom tedd, wa sultaan, ak nguur. Xis, dundal, maa tasaalu la soob, faqran, nga nekk puukare, li diine ka, ñeel sa diine, wal wara, ak mbindeef yi, wali ali Demba, ak waa kër maam Demba Bunna, mushayidal arkaan yi, maanaa nga nekk aji dëgëral ponk yi. Waaye dundal yow sëñ Mansour fi sixatin, si wér, maqrunatin, bari bu lënkale, bi salaamatin, si jàmm, fi xifsi rabbil arsi, nga nekk si kaaraange Yàlla may borom aras, waaye tamit wat mi naa ni nga nekk si dal. Wa taquudu, ngay wommat nit ñi, lil xayraat, jëmee leen si yiw, kulla muwafaq, ñeel képp ku dëppoo yow, mustarsidan, nga ji sàkkoo njub, jaa a, maanaam nga nekk sàkkukaayu njub, jaa a kaa xam ne ñëw na, taaliba ridwaani, di sàkku ngërmande. Nga nekk maanaa wa taquudu, ngay wommat nit ñi, wa taquudu, ngay wommat nit ñi, lil xayraati, jëmee leen si yiw, kulla muwafaq, ñeel képp ku dëppoo yow rek, mustarsidan, di sàkku njub rek, jaa a kaa xam ne dikk na, taaliba ridwaan, di sàkku ngërmande, képp ku ñëw rek nga teg ko ci yoon. Xataa yu tammi ma, jëm ba nga matal, kulla ma xat kaana, lépp laa xam ne nekk nga yow sëñ Mansour yéen wii di ko yéene. Wala xataa yu tammi ma, jëm ba nga matal, kulla ma xat kaana, lépp laa xam ne nekkoon na yéen wi di ko yéene, as cheikhu, sëriñ ba, fii naa si ñeen, alxaarifi, ka aji xam Yàlla, arabbaani, ka yarkat, te moom te mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Xis, dundal yow sëñ Mansour, la tara, Yàlla boo gis, shay an, dara, yu xaafu, boo xam ne danga ko ragal, minal ida, tukkee si nooni, wa sururéem, ak seeni ay, wal xisi, ak gàcce, wal xislaanin, ak gàcce, Yàlla na si Yàlla musal. Xis, dundal, saaliman, di aji mucc, xaamiya tariqa, xaami tariqati cheikhina, nga aji aar tariqa suñu sëriñ bi, wa shariatin, ak wàllu sariya, mun ji nga nekk kun muccal minan niiraan, tukkee si safara, wala ngay muccale nit ñi si safara. Sal, ñaanal, ma chita, lu la soob, sal, ñaan ko, mawlaa ko sa borom, to te ñu jox la ko, wala taqaf, bu ragal naw ba zamaani, xew-xewu jamono, wa sawlatal xirmaani, ak songu aji xañe. Fal tashhadu, na ngeen seede, sukri, sama sant, li mawlaana al ali, ñeel Yàlla ma ji kawe, fi mat i cheikh yi, si tagg sëriñ bii di sëñ Mansour, xaarifi, ka ji xam suñu borom, Usmaan yi, kay kaji Usmaan. Sëñ Mansour nee na bahril xulumi, géej la si xam-xam, Muhammadul Mansour, man mooy ka xam ne shaat, siiw na, mazayaawu, ay ngëneelam, la daa buldaani, fas réew yi, xilman, si xam-xam, wa aadaban, ak teggin, wa xusna siyaasa, ak rafetuk politique, wa lataaf, ak ñeewante, wa basaasa, ak tàllik kanam, wa xanaanin, ak ñeewante ba tey. Wallaahu, Yàlla, sharafahu, teddal na sëñ Mansour, wa azama, mu màggal, xaddarahu, darajaam, fil asri, si jamono, bayna suudin, si diggante nit ñu ñuul ñi, wal biidaan, ak nit ñi weex ñi. Haasi, li nag, qilaadatu asjad, caq wurus la, wa zabarjad, xat sa dëgg rusi at darankaleef na ko, billa alin, si wurus, wa jumaan, ak wurus, xat sa dëgg saaqaha, tëgg na ko, saafi mahabba, sellu cofeel, fiikum, si yéen, amun, bàyyi tax, muhib, bàyyi tax bu am cofeel si yéen, daa imal xayemaan, ka ji sax ji ngëlam te da baax, xaafisu ahdikum, ka ji wattu seen kóllëre. Man ka xam ne xat sa dëgg summi, tuddee nañ ko, bil mu allifil ibris, ka xam ne moo taalif libris si it xaani kay borom xereñ. Arju, maa ngi yaakaar, bi xaa si xasida bi, wa bi jaahikum, ak seen barke, xufraana, Yàlla jéggal ma, maa xat kaana, la nekk, min zalalin, tukkee sama tarxisu, min isyaan, ak mooy. Wa huwa, te Yàlla, alxafuur, maa ji jéggale, kulli abdi, ñeel bépp jaam, jaa baax na dikkal nag, mustaxfiran, daa ji sàkkoo jéggalu, jaa ka xam ne ñëw na, taaliba xufraan, daa ji sàkkoo njéggal. Inna xasidata haasi, naka sama xasida bi nag, la hadiyatun, kado la, Min faydi Cheikh Ahmad Tidiane, tukkee si faydu Seydina Cheikh. Xusa jël ko, ilaykum mu jëm ci yéen, yab na na yow suñu doom, wa xabibana yow suñu soppe. Jëlal xasida bi min ammikum, tukkee seen baay tax Abdul Aziz Alfaani aji jeex ci cofeel. Abday si maana saafi saafil mahabba, aji sell ju cofeel la fii ka si yow, yaa alamal huda, yow màndarga njub. Wali alikum ak seen ñooñ turan mboolem seen asima sha'ni, yow mi nga xam ne yaa màgg ji mbir. Waaye tamit kun nekk rabbana suñu borom raadiyan di aji gërëmaan sayqi an sayqinaa suñu sëriñ Cheikh al Xalifa suñu Babacar bil Mustafa si barke Seydina Muhammad Adnaan kay ko jóg Adnaan. Jaza yàlla nga fay xayra jaza gën ji fay, yàlla nga fay an diinihi walif diine ji, nga fayal ñu sëñ Babacar si diine ji taxawagum taxawoon diine ji. Wa ibaadi ak jaam yi fi saaril azmaan si mboolem jamono. Fa xiisu dund leen jamian mboolem seen si la ayshin si këru dund arxadin baaji naat, fi sixatin si wér, wa salaamin ak jàmm, wa amaanin ak kolit. Xaawi ne ngeen làq, ngeen way làq maa tab xuunahu la ngeen sàkku min suuda tukkee si sang wal faws ak tuuf bi mahmulin ànd ak yaakaar wa ridwaan ak ngërmande. Wa bi jaa i walidika, ñoo ngi lay ñaanal loolu si barke sa waajur alkarim ñu de way tedd, wa jaddikum ak seen maam cheikh masaayix sëriñu sëriñ ci nuxbatil ahyaan kay tànne fu jëmm yi. Sàlla yal na yàlla julli ilaahu suñu borom ala nabil Mustafa xayril xalaaxe gën ji mi def insi si wàllu nit ñi wal jaan ak jinne wal aali ak ñooñu wa ashaabi ak saxaabam an jumi diini ñooy biddiw diine ahlil xula ñooy ñooñu kaawe wal izz ak tedd wal imaan ak ngëm.